Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Dama am ay laaj nag, képp ku yéeg nga tontu ci laaj yi te bul génn thème bi, incha Allahu taala. Kon ñu tàppate, partager, like, su ko defee mu ñëw ci samay laaj. Mi ngoog, ma ñëw, mayal ma xar yooyu ci biir, xar yi ci biir. Kon tapoter, partager, like. Maa ngi nuyu mbokk yëpp, ñoom soppe nabi, ñoom Mouhamed ak mbokk yëpp. Dama am ay laaj. Laaj yi may laaj mooy ndax su ma leen waxoon ne saxaaba yi ba ñuy bind alxuraan, ba ñu toogee dajaloo di bind alxuraan, ndax aras dafa doon yëngatu, waaw wala déet? Ñaareelu laaj bi mooy kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ma leen waxoon ne leen moom xadisam yi ci lawxul mahfuz la ko doon jëlee, moom moo ko fa doon jëlee, loolu dëgg la, waaw wala déet? Ñaari laaj la. Képp koo xamante ni déggal waa ji nee na fen day yëngal aras. Yéegal rek boo wóoloo sa bopp kay, yéegal rek tontu ci laaj yi may laaj. Man laajuma ci ay fen ak yooyu noonu. Yéegal rek boo wóoloo tontu ci laaj yi may laaj. Laaj yi dafa am rapport ak li sëriñ bi bind ne moom. Ah, Assane def nga demande, xaaral ma yéegal Assane. Assane dafa mel nii. Waaw Assane, salaamaaleykum wa rahmatullah. Temps yi gëj nga ci sama panel bi de, wala?
Ah, asalaamaaleykum sama waaj, maa ngi lay ziare.
Wala temps yi, salaam wa rahmatullah, wala temps yi da ngay dajale xaalis?
Non, temps yi xam nga rek liggéey bi moo xawoon xat quoi.
Macha Allah.
Jamono yee moom, jamono yee taw bi dafa bari woon quoi, moo tax.
Wax nga dëgg, yal na Yàlla gën a barkeel.
Amiin yaa rabbal alamin, ñu bokk ko.
Waaw, tey sama laaj mooy Maa ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulillah.
Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi daj ba léegi rek sama waaj.
Aïssa, maa ngi lay nuyu di la ziyaare.
Ma ne yaa ngi daj ba léegi rek.
Waaw, daj rek kay, saxal dëgg.
Waaw, mais kañ nga ñuy indil nag, xanaa nit boo ko xamee am na yu baax yi mu def bokk nga indi ko bokk mu ñamal ñu ci bokk.
Waaw, léegi waaw, nañ ñëw ci thème bi ba pare rek. Nañ ñëw ci thème bi ba pare. Léegi tey sama thème mooy ndax su ma la waxoon ne la saxaaba yi ba ñuy dajale alquranul karim, ndax aras dafa doon yëngatu di jaayu, loo may tontu?
Non, loolu du question parce que xam nga question dafa am.
Sama question la, nga ne ma loolu du question.
Man gisuma ci histoire boobu ñu ne ñoom bi ñuy dajalee alquran aras dafa doon jaayu. Moo tax man la du question.
Waa, lii dafa leer, macha Allah. Man mënoon naa am man ma gis ko de. Nekkul ne yow loo gisul rek, xaaral ma wax la.
Dëgg la.
Nekkul ne yow loo gisul rek amul.
Na voilà, exactement.
Sama laaj bi dafa am solo. Léegi exemple ne nga gisoo ci histoire. Te tamit boo ma laajoon dalil du ma ko indi de. Boo ma laajoon tegtal du ma ko mës a indi.
Macha Allah.
Parce que yonent bi waxuma ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekku fi woon jamono jooju. Ba pare tamit Yàlla waxu ko ci alxuraan ne heure bu saxaaba yi di dajale ji alxuraan sama aras dina yëngatu. Yàlla waxu ko. Léegi lan moo tax kon foofu noonu sëriñ bi moom mu wax ne su may bind aras day jaayu?
Xam nga da ngaa wax lu am solo ci sa biir question.
Nekkul ni loo gisul rek amul. D'accord nga ci?
Non. Fu ma doon waxee mooy kon gis bind bi bokk.
Léegi léegi
Kon gis bind. Xaaral, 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 ma leeral foofu.
Waaw.
Lu bëgg ñu dégloonte rek, waxtaan bu am solo. Gis bind bi, exemple tey ma jàng benn xadis, xam nga xadis boo ko jàngee da nga koy gis, wala nga jàng alxuraan boo ko jàngee da nga koy gis.
Macha Allah.
Man gisuma fu waxin la fu alxuraan waxee ne bu saxaaba yi di dajale ji alxuraan, aras dina jaayu. Yonent bi saa sam dégguma ko tam mu wax ko, te yow nee nga sax ci histoire jàngoo ko. Moo tax man ma ne man tamit léegi kon lan moo waral sëriñ bi bind ne moom suy bind aras day jaayu?
Léegi mën naa la tontu.
Waaw, bismillah.
Léegi xam nga suñ borom subhaanahu wa taala moom moo wax ci alquran ne wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha, Yàlla dina jagleel ay yërmandeem ku ko soob. Nañu tàmbali ci saxaaba yi radiyallahu anhu wa arda.
Yërmande la wax de, yërmande la wax de, bàyyi nga xel yërmande.
La.
Ma ne bàyyi nga xel yërmande.
Waaw, mooy yërmande rek.
Waaw, yërmande, waaw.
Wallahu yastafi man yasha min ibaadi, yooyu dafa bëri ci alxuraan. Yàlla mooy tànn ku ko neex ci jàmm.
Non. Dama lay bëgg bàyyiloo xel rek. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi. Moom laa bëgg.
Innal fadla bi yadillahi yuti man yasha, loolu dafa bëri ci alxuraan.
Non. Rahmatihi bi nga doon wax, dama jàpp ne da ngaa ji bi nga bëggoon wax wa anna al fadla bi yadillah. Xam naa boobu nga man
Non, juumu, non, juuma de, ndax yërmande loolu ci la bokk. Yërmande mën naa nekk Yàlla jox la lu ma joxul man.
Non.
D'accord nga?
Non, mais tamit, mais ci côté bii ñuy waxee nii, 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 yërmande foofu noonu man jàpp ma ne dugg na fa carrément.
Waaw, léegi loolu sax nañ ko bàyyi parce que day indi beneen côté.
Waaw, léegi.
Léegi nañu tàmbalee ci saxaaba yi radiyallahu anhu wa arda. Xoolal saxaaba yi ni ñu baree. Mais am na ci ñoom ñoo xam ni Yàlla dafa annoncé seen ajjana.
Yàlla nga wax.
Yàlla moo annoncé seen ajjana, waxal wax ko yenente bi sallallahu alayhi wasallam, yenente bi wax ko. Te xoolal ni ñu bare.
Waaw, loolu dañ koy
Waaw, may ma ñëw, may ma ñëw. Est-ce que ñi ci des ay junniy junni lañ? Est-ce que ñi ci des ñëw nañ di réclamer loolu ne ñun pourquoi ñun ñëpp yow yenente bi ñu gëm la, nga jël ci fukk ak nangam ne ñii kat Yàlla moo leen bégale àjjana, parce que Yàlla mooy def li ko soob, wallahu yaxtasu bi rahmati man yasha.
Waaw.
Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Dégg naa li nga wax.
Saxaaba yi ay kenn mënu takk seen lim, ay 20 000 junni junni leen, mais Yàlla dafa annoncé yeneen.
Ba léegi yaa ngi Ba léegi yaa ngi may tontu ci li sëriñ bi wax ne bu muy bind Damay laajte rek.
Waaw, may ma ñëw rek, may ma ñëw Maanaam.
Non, damay laajte ba xam ci logique boobu nga nekk ba léegi wala.
Ci logique boobu laa nekk.
Waaw, ok, baax na, bismillah.
Wala saxaaba yi ay téeméeri téeméeri junni lañ ñoo xam dañoo gëmoon yenente bi, daan dem ci xare yi. Yenente bi ne fukki ñii moom seen àjjana leer na. Ndax Loolu yërmande Yàlla, ndax loolu kan moo ko, yow mii boo ko defoon beneen mbooloo mi dal sa kaw ne lu tax nga def lool.
Yonent bi. Waaw.
Mais Yàlla mooy def li ko soob, wallahu yafxalu ma yurid. Doona lazi yaxtaaru murid. Loolu nag do alxuraan li ma ci mujj a teg. Yow li nga bëgg ak li Yàlla bëgg. Yàlla moom bu bëggee day am, waaye yow li nga bëgg moom da nga ciy sabab la rek, mën nga koo am, mën nga koo bañ a am. Xoolal ci biir saxaaba yi, wax nañ ni Seydina Omar mbedd mu mësaan dugg seytaane day daw. Kon kooku seytaane du toog ak moom. Xoolal yenente bi sallallahu alayhi wasallam, seytaane moom daka daan ut si. Te pourquoi yenente bi moom la Yàlla yónni. Ah, loolu loolu ngëneel la wala du ngëneel?
Waaw, ngëneel la.
Innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Yàlla jox nu ngëneel foofu Seydina Omar, loo xam ne Jox ko yenente bi sallallahu.
Assane.
Waaw, may ma ñëw, may ma ñëw rek.
Waaw, jox naa la temps de pourtant.
Waaw.
Dama bëgg sërëxal dara rek, jox naa la temps, dama bëgg sërëxal dara rek.
May ma ñëw. Waaw.
Parce que tam bëgguma ngay wax ma am lu ma bëgg a wax di ko fàtte.
Bismillah.
Su ma koy dajalee day bari.
Wax nga dëgg.
Léegi yow bi nga fi wax ba léegi, waxu Yàlla nga may wax wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam?
Ci logique boobu laa nekk. Ci logique boobu benn xissa moo ma dese, ma ñëw ci yow sa question benn.
Non, damay fàttali Waaw, daa am lu may rappeler rek. Bi may wax ba léegi, waxu Yàlla nga may wax wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ci Yàlla li mu may saxaaba yi ñenn ñi te mayu ko ñeneen ñeeg yu demee noonu, yooyu nga may wax.
Non. Parce que waaw, déglu ma.
Man waxu Yàlla, xaara, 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 waxu Yàlla dama koy gëm, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama koy gëm, comprendre nga? Waaye nag fii nii sa sëriñ déggaguma nga wax ne Yàlla moo ko wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax.
Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Waaw, bismillah, tafadal.
Xam nga jamono boobu alxuraan da doon wàcc, c'est très normal.
Yàlla buy àtte ci mbir ci jamono boobu da koy àtte, parce que ñoom ñoo doon dund jamono boobu bi alxuraan di wàcc. Ñun amuñu chance boobu. Waaye nag la Yàlla doon maye démb ba léegi, ku ca nekk Yàlla mën na la ko may. Tekkiwul ni gisoo ko ci alxuraan wala gisoo ko ci sunna, loolu mënul nekk, ndax ngëneelu Yàlla nekkul lu gàttañ lu yamale ko rek ci benn jamono. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: ummati kal matar laa yadri awaluhu xayru aw axiruhu xayru. Maxnaa bi Sëñ Tuubaa da koy indi ci Masaalikul Jinaan, nee na yonent bi nee na aw xeetam dafa mel ni tawi nawet, njëlbeenu tawi nawet ak mujjantali tawi nawet, kenn mënul ràññee ban moo gën. Loolu maxnaa bi laa wax de, addis bi am na, waaye maxnaa bi noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee. Yaa ngi dégg? Léegi jamono yonent bi, wax naa la ci diggante saxaaba yi, nga xam ni ngëneel Yàlla di defal kii ngëneel du ko defal keneen. Am na saxaaba boo am na koo xam ne du saxaaba, Uways, te yonent bi dafa dénk ay saxaabam, Seydina ab ñi gën a màgg ci saxaabam, ne boo leen ko gisee dem leen ngeen mu ñaanal leen, ndax lum ñaan Yàlla may ko. Loolu est-ce que ñoom ñi ci des amoon nañ loolu? Kon ngëneel suñ borom mooy xool ku ko soob mu jox ko. Tekkul ni yow mii di wax Daaru Sunna, Yàlla jox na la lu ma joxut, déedéet. Loolu ngëneelu suñ borom la. Yàlla mooy xool ni Daaru Sunna mii kat maa ko jox lii, maa ko jagleel lii, xañ ko Assane Fall mii, waaye Assane Fall mii jox naa ko lu mu joxut Daaru Sunna.
Léegi pare nga.
Loolu lépp li muy symbole rek, li muy symbole mooy màggaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi may dégg? Loolu rek lay symbole ak.
Waaw, léegi Assane, man nag may naa la nga temps nga wax de, man may naa la nga temps nga wax de. Léegi xaaral man ma wax.
Waaw.
Déjà benn, yow yi nga may wax ci Uways mooy saxaaba boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne bu ñëwee na ngeen sàkku ci moom ñaan.
Waaw.
Kooku noonu, loolu yonent bi moo ko wax, as-saadiqul masduq, koo xamante ni laa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam.
Uways du saxaaba ndax gisul yonent bi.
Ma xaaral, non, man yonent bi laa wax, moo wax loolu, moo ñu xibaare.
Waaw.
Xibaar bi laa wax, xibaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la, ndax Yàlla moom moo ne wax ne laa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam. Comprendre nga? Moo tax yooyu amuñu ci problème. Bi bépp xissa boo fi nettali boo xam ne dafa jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala dafa jógee ci Yàlla subhanahu wa taala, loolu duñ ci am problème. Léegi fan mooy problème bi? Mooy que ne le fait que moom mu wax ne suy bind aras day jaayu, te indiloo ma texte ci alxuraan, indiloo ma texte ci sunna.
Waaw, moom.
Gis naa texte boo xamante ne day wane ne Saad ba mu génnee àdduna aras yëngatu na. Saad.
Waaw, kon kay jeex.
Xaaral.
Léegi ndax loolu yonent bi moo ko wax?
Waaw, xaaral, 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 loolu yonent bi moom moo ko wax.
Waaw, kon kay jeex.
Arsu rahman xawma li mawti Saad, dëgg la.
Waaw.
Loolu xaaral, loolu yonent bi moom moo ko wax, laa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag keneen ku dul moom mën ngaa wax mu dëppoog dëgg, mën ngaa wax mu nga jàdd côté, comprendre nga? Léegi nag loolu moom moo tax nag comme kenn amul garantie ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, keneen bu waxee day laaj firnde. Léegi beneen bi liy teggi wala boog liy gën a lëndëmal waxu sëriñ bi foofu noonu mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkee ne day jékki-jékki di ñu xibaare ne ñu diw de ba mu génnee àdduna aras dafa doon jaayu, te fekk loolu ku nekk war na koo mën a am ci aras di yëngatu, kon ban faayda, ban njariñ lay am yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu wax ne ñu lii am na? Xaw ma ndax xam comprendre nga li ma bëgg a wax, Assane, yow comprendre nga ko, ñeneen ñi ci suuf lay jàpp ne ñoom comprendre mais xam nga li ma lay bëgg a wax. Ban faayda mooy am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaar nañu Saad bi mu génnee àdduna aras yëngatu na ci, te bu fekkee ne loolu c'est valable pour tout le monde que yow
Non, loolu c'est pas valable pour tout le monde. Loolu ngëneel la rek, ngëneel la suñ borom la.
Léegi pourquoi kon
Parce que Seydina Ababacar bi mu génne àdduna, est-ce que aras jaayu na? Est-ce que aras jaayu na?
Xaaral, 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 xam nañ ne c'est pas valable pour tout le monde. Pourquoi rek sëriñ bi moom mu wax ko?
Waaw, mais su ko waxee kañ ngëneel loo xam ne suñ borom moo ko defal.
Léegi moom kon léegi loolu moom waxam la, léegi waxam moom.
Mais déggoo lu ma la déggoo la, dama ne waxi boppam la, waxi boppam la, lu ko Yàlla jagleel la. Léegi yow.
Léegi yow boo ko weddee fekk moom muy dëgg.
Assane, daa am loo may am foofu. Waxu nit, kon waxu nit léegi engagé wul ñëpp, parce que des fois ma gis waxu Ibn Taymiya, ngeen ñëw ngeen di ko diingat wala di ko di ko leeral.
Mais bien sûr.
Non, damay wax rek.
Bien sûr.
Waa léegi waxu nit kon engagé wul ñëpp.
Waaw, loolu d'accord naa ci.
Ku mu neex nga weddi ko. Te li gën Waaw, léegi kon jeex na, léegi kon nañ.
Voilà. Léegi xam nga ñett moo am, ñett moo am, ñett moo am. Maanaam nit koo xam ni dañ koo xam ci jaamu Yàlla, wom man nit ñi ci siraatal mustaqim, mu bind ay téere yoo xam ne day confirmer loolu. Mu wax loo xam ni yow amoo ci benn xam-xam. Li la lislaam sant mooy, li la lislaam sant mooy su fekkee ni yow mënoo accepter loolu, gëm ko, te gëm gi dëppoowut ak alxuraan sunna, nga maanu ca. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Ndax boo ko weddee fekk muy dëgg, waa may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw rek. Soo ko weddee yow fekk muy dëgg, wala nga inkaar jëmmam, mën nga cee am daanu ëllëg yowmal xiyaam. Dëgg la wala du dëgg? Voilà. Waaye nag su fekkee nag loo xam ni moom daf koo wax waaye dëppoowut li Yàlla wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, nga ne lii kat man gëwma ko, mën nga cee ba am, mën nga cee am bañ, mën nga cee bañ a am benn daan. Waaye nag su fekkee nag loo xam ne lu nit mën a am la, ay ngëneel dong la, nit ki mën naa góorgóorlu ci Yàlla ba Yàlla yëkkati ay darajam, wala kulli darajatin mimma amiloo. Kon nit ñi xam nga ne daraja la ñuy rawantee. Man su ma jullee, su may julli farata rek yam ci, yow ngay taxawee guddi gi yëpp, mais Yàlla mën na yëkkat say daraja sama kaw. Am déet?
Waaw.
Voilà. Kon nit ñi ci ay daraja, ay jëf la ñuy rawantee, ay jëf. Ku la gën a sacrifier jëfam ci alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku moo la gën a, moo la ëpp ay jëf. Nañ waxante dëgg. Nañ waxante dëgg.
Léegi foofu noonu li nga wax dégg naa ko, dégg naa ko. Léegi foofu noonu beneen mbir da cee am, mooy que ne Yàlla dafa wax ne qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Amul kenn ku xam kumpa ci asamaan ak suuf ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi mu wax ne illa man irtada min rasulin, lu dul koo xamante ni ci ndawam ku Yàlla wuññil aw kumpa, lenn ci kumpa. Léegi foofu noonu tamit day dugg ci kumpa, mooy que ne moom demul aras, nekkul Aras.
Waaw. Léegi yow tekkil aaya bi.
Lan Yàlla dafa wax Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ard.
Tekkil aaya bi.
Qul, waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laa ya'lamu, kenn xamul, man lépp lu nekk ci kaw suuf, fi samawaati, ci kaw asamaan, ak fil ardi, ak ci suuf ba ci biir a biir a biir, xayba illa Allah, kumpa kenn xamu ko ku dul Yàlla. Moo xam ku nekk ci asamaan, moo xam ñi nekk ci asamaan, moo xam ñi nekk ci suuf, nangam nangam, Yàlla mu ne lu dul moom Yàlla. Beneen aaye, Yàlla subhanahu wa taala wax ne kumpa dina ko xamal lenn ci ay yonentam, lenn ci ay yonentam. Comprendre nga? Léegi nag foofu noonu kon mbir moomu tamit, mbiru aras lu koy yëngal, ndax ñu nekkuñu fa, dëkkuñu fa, loolu mbiru kumpa la. Loolu kon fan lañ ko war a xamee? Mooy ci ak yonent, ndax Yàlla moo ne lenn ci yonent yi dinaa leen xamal kumpa yonent yi, naka noonu tamit wala moom. Kon alxuraan ak sunna lañ mën a xamee loolu noonu. Kon loolu tamit day dugg ci baabu kumpa. Beneen bi tamit mooy yéen, à partir d'aujourd'hui bëgguma la dégg ngay laaj dalil Ibn Taymiya wala docteur Ahmad Lo wala keneen ak keneen, ndax bu fekkee ne sëriñ bi sañ ñaa wax dara nga ne lii mën naa am, kon docteur Ahmad Lo lépp lu mu wax te jëf yow xamoo ko ci texte wala Ibn Taymiya xamoo ko ci texte, kon jàppal ne mën naa am, fa nga ko dugal ci sa sëriñ.
Léegi mën na maa ñëw.
Waaw, bismillah, faddal.
Aaya alxuraan bi li nga wax lu leer la. Kumpa suñ borom subhaanahu wa taala rek moo ko xam. Lu dul koo xam ni maanaam ndawam la, am ndaw, am ndawam. Yaa ngi dégg? Am na kumpa yoo xam ne ñun ñii sax dafa bokk ci suñuy arkaan, dañ ko war a gëm, lu mel ni àjjana, lu mel ni sawara, lu mel ni dekki, lu mel ni ëllëg yowmal xiyaam, nga xam ne ay kumpa la. Ñun dañ ko war a gëm, donte àggagun fa. Am na kumpa yoo xam ne nag suñ borom mën na ko xamal ndawam. Loolu la ay bi dong di junj, mën na ko xamal ndawam boo xam ne gërëm na ko. Illa Man irtada min rusul. Kon kumpa Yàlla moo ko xam. Ak koo xam ni soob na, waa may ma ñëw rek, may ma ñëw. Ak koo xam ni Yàlla soob na xamal ko kumpa. Loolu dong la aay bi di tekki. Am na yoo xam ne nag dafay dugg ci buntu ngëneel. Maanaam Daaru Sunna mbindeef la comme Assane Fall, ab jullit la comme Assane Fall, waaye Daaru Sunna ay jëfam kawe na lool, wala ragal na Yàlla, ragal Yàlla goo xam ni suñu borom bëgg naa dalal xelam, ubbil ko ay bunt yoo xam ni bunt yooyu dina dal gën a dalal xelam. Lu mel ni wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan min haysu la yahtasib. Kon jaamu Yàlla yi ay dimension la. Jaamu Yàlla yi ay dimension la. Ku la ëppi jëf ci lislaam moo la gën a rëy jëf ëllëg yawmal qiyaama. Yaa ngi dégg? Kon loolu rek àtt na mbir yi, loolu rek àtt na mbir yi. Léeg-léeg yaa ngi weddi nit koo xamante ni ku rëy jëf la ci lislaam, fekk Yàlla moom lim ko jagleel ci lislaam, xëy na yow sa kumpa la, xëy na yow sa góorgóorlu àggul foofu tax nga koy weddi, yaa ngi def musiba.
Kon léegi benn sufiyanke waratul weddi docteur Ahmad Lo, waratul weddi Ibn Taymiya.
Non, déglu ma, déglu ma. Da xam nga yow da ngaa war a nekk na borom xam-xam quoi. Xam nga bàyyi jaxase.
Non, non, Damay laajte rek, damay laajte rek. parce
Non, xam nga waa may ma ñëw, may ma ñëw.
Waaw.
May ma ñëw, may ma ñëw, damay daanee rek. Xam nga tey Ahmed Lo, Ahmed Lo, man sama côté jàpp naa ni borom xam-xam la. Waaye nag dafa am féete ci yenn masala yu baree baree bari. Bu fekkee dina bind it ay téere, waaye li muy bind di ko jëmale ci sufiyanke, loolu du xam-xam, loolu maanaam ŋàññi deru nit ki la. Nañ wax ni dëgg te Yàlla tax.
Non, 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 bul bul bugguma ñu personnaliser affaire bi ci Ahmad Lo parce que Non, non.
May ma ñëw rek, may ma may ma ñëw rek. Yaa ko indi de. Yow yaa indi Ahmed Lo fii.
Non. Non, lii dama sukkandiku ci yéen selon seen logique bi ngeen di demee.
Waaw.
Pour wane ne wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha, ak Yàlla moom mooy jagleel yërmande ku ko soob, Yàlla mooy may nit lu ko soob ak yu demee noonu. Mais damay gis ne buntu boobu yéen seen gaa yi rek ngeen ko tijjil.
Déedéet.
Seen gaa yi.
Déedéet.
Non. Non.
Ahmed Lo.
Man lii dama ko gis.
Ahmed Lo.
Xam nga lu tax ma gis mooy que ne
Ahmed Lo kañ, Ahmed Lo, man li ko Yàlla may, li ko Yàlla may laa bëgg nga ne ma lii la ko Yàlla may, man dama koy accepté.
Non, Man waxuma, damay wax rek d'une manière générale pour jéem a wax ak yéen.
Waaw.
Exemple, Modou Kama Thiaw, autant moom dafa doon débat, buy débat ba si yàgg jékki-jékki ne lii nag sama waxu sëriñ la, loo xam ne amalu ko lay ci alxuraan ak sunna. Sama waxu sëriñ la, mooy comme sànq li nga def, sama waxu sëriñ la, man gëm naa ko, ku mu neex nga gëm ko, ku mu neex nga weddi ko, waaye man gëm Mais nag débat demeewul noonu, xam nga.
Waaw, mooy li ma la wax sànq.
Non, loolu nga ma wax sànq, mais débat warul doxee noonu. Débat su fekkee ne dañuy am foo xam ne dañ fay campé ne lii nag sama waxu sëriñ la, ku mu neex nga gëm ko, ku mu neex nga weddi ko, loolu du doon noonu. Débat buñ ko waxee moom mooy que ne lépp da ngeen war a dëppoo ci mastar yi ngeen xamante ne fa ngeen war a dellu, mooy sukkandikukaay fi ngeen war a dellu mooy lan? Mooy téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ngeen jëlee foofu noonu Comprendre Loolu tax may bëgg a wax ne yéen kon léegi yéen, selon seen logique, kon yéen waroo leen débat ci waxu Ibn Taymiya wala keneen ku mu mënti doon ci ahlu sunna.
Non, d'accord naa Cheikh bi. D'accord naa. Déedéet.
Parce que da ngeen di dem foo xamante ne, xaaral, da ngeen dem foo xamante ne da ngeen di camper ne man lii sama waxu sëriñ la.
Déedéet, gars yi.
Léegi kon ñun tamit mën nañ dem foofu noonu. Buñ fa déggee ñu ne lii sama waxu sëriñ la, ku mu neex nga gëm, ku mu neexul bul ko gëm.
May may ma ñëw, may ma ñëw. Sëñ bi. Sëñ bi.
Kon débat du mën a am.
Modou Kama Modou Kama Thiaw, man ñooñu yàgg naa leen déglu, ay Baye Niass ak sëñ Xaadim docteur ak ay Murtada Gaye ak bi ma leen door a déglu, Yàlla xam ne peut-être sax xëy na boobu yow dégluwu leen, yàgg na.
Ah Non, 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 bul wax loolu.
Non, peut-être laa wax.
Waaw, man am Xaaral ma expliquer la.
Peut-être.
Man bokk naa fi groupe WhatsApp yi nga xamante moo fi jiitu de. Xoolal rassemblement waa Touba yi, waa Touba ba ñuy dox ñaxtu, mooy kii na la tudd, ba ñuy dox ñaxtu, waajooj noonu rek, waajooj noonu, doomu Sëriñ Baara bi ak keneen, doomu Sëriñ Baara bi ak keneen ki, tudd nañ sax sama groupe WhatsApp Daaru Sunna. Boo demee sama chaîne YouTube tudd nañ ko.
Waaw, man lu jiitu loolu daanaa leen déglu, lu jiitu loolu sax. Kon xëy na maa yow ñoo leen di déglandoo wala kon nga xam ni man ñoo ñëpp dama leen di déglu, amul ku ma ci xamul.
Xanaa xam nga loolu ma dugal ci réseaux sociaux.
Xam nga yow d'accord nga ni Yàlla ay ngëneelam moo koy jox ku ko sopp.
Léegi duñ toxu feneen. Yoraan naa yeneen laajte.
Bisimilah.
Mais yow
Waaw, kon yow léegi samay question convaincre na la quoi.
Non, yow man kay xam nga man nag nan laay doxee, man nan laay doxee. Man bu ma waxee li may wax, borom xel yi dinañ déglu, après ñoom ñu analyser, ñu xool.
Macha Allah.
Comprendre Man moom noonu laay doxee.
Waaw, jeex na kon.
Man nekkatuma fi pour ne damay yey nit par force, déedéet. Damay wax li nga xamante moom laa xam, moom mu wax li mu xam. Su ko defee ñu bàyyi borom xel yi. Mais man li ma convaincre, convaincre na ma. Li nga ciy wax ak li ma ciy jël, jël naa ko.
Man moom man moom bunti ngëneel.
Li ma ci dul jël, jëluma ko ci.
Man dama part personnel.
Waaw.
Dama xëy na nag matuma doomu aadama la, waaye bunti ngëneel, képp ku ne Yàlla defal na ma lii, dinaa xool loolu lu jomb la wala nekkul lu jomb. Dinaa xool sama góorgóorlu. Du ma borom xam-xam, waaye ci alxuraanu karim bunti ngëneel yi Yàlla joxe dinaa ci xool. Yow su ma la gisee, su ma gisee ni yow kat sa jeexantal yépp mooy diine, julli, ku ragal Yàlla nga, mosuñu loo xam ci caaxaan. Su dee lu ñu war a gëm la, man dama koy gëm. Su fekkee gëm gi du ma du yokk, du wàññi sama ngëm dara. Jéem a góorgóorlu it nuroog yow.
Waaw, mais man moom vraiment vraiment loolu sëriñ bi wax noonu, dama koy dugal ci buntu kumpa. Man damay résumé rek fa ma ko dugal. Man dama ko dugal ci buntu kumpa, jàpp ne moom xamul kumpa, comprendre nga? Loolu engagé wu ma, parce que man waxu Yàlla laay gëm, comprendre nga? Wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam, le fait que mu wax ne deewu Saad aras yëngatu na ci, ma gis ne kon su fekkee ne ñëpp ko mën a am, kon amul nécessité Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax.
Xam nga dama lay nettali
Léegi nañ dugg ci beneen, nañ dugg ci beneen, nañ dugg ci beneen.
Waa Xaar, après damay daane lii rek, damay daane lu am importance la.
Waaw.
Bi may nekk daara Kokki, Kokki Dakar laa wax nag. Jamono boobu xale la, dañuy jàng alxuraan.
Ah, Kokki Dakar.
Yàlla def mu am nawet boo xam ni tawut, maanaam ji nañ ba affaire yi dee. Yaa ngi dégg? Borom dëkk bi ab daara alxuraan la yor, Baye Thierno Diop, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ku baax, ku ragal Yàlla.
Amiin.
Daa di dajale nit ñëpp nañ jàng alxuraanu karim. Yaa ngi dégg? Pour ñaan Yàlla taw. Loolu man dama ko fekkee. Pour ñaan Yàlla daw Yàlla taw. Bi ñuy xatma Qur'an, wallahi azim, ci la taw. Ci la taw. Léegi est-ce que tey man nit mën na maa convaincre ne nit ñi waruñoo dajoo di jàng alxuraan parce que amul importance, yenente bi defu ko, nangam nangam? Mais ci bi ñuy xatma alxuraan laa la wax, wallahi azim, donga daara ñoo doon jàng alxuraan ak waa dëkk bi. Bi ñuy xatmal xuraan la Yàlla di taw. Loolu man dama ko fekkee.
Non, waaw, loolu mën na nekk.
Loolu buntu ngëneel la.
Xaaral, non, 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 déglu ma li may wax. Loolu mën na nekk, mais dama lay, non, dama lay bëgg a expliquer rek. Dafa am loo xamante ni, exemple, ñaan Yàlla mu taw, loolu cosaan la, loolu lu sax la. Yonent bi saa saxaaba yi dañ doon sàkku ci moom pour mu ñaanal leen Yàlla mu taw.
D'accord, mais yenente bi musut musut jàng alxuraan nii pour mu taw comme dajale Tas kaamul beeg yooyu.
Naka noonu tamit Abbas xaaral. Non, loolu loolu côté boobu bidaa la. Côté boobu bidaa la. Côté boobu moom damaa gëm ne bidaa la, bidaa la. Mais nag Abbas, xaaral, damay bëgg a won ne rek Abbas moom tam ci jëm boppam, bi fi yonent bi saa sam jugee, dem nañ ci moom sàkku ci moom ñaan, ndax yonent bi saa sam moom moo leen doon defal loolu, gisatuñ ko, ñu ñëw ci moom. Loolu lu sax la.
Waaw, kon jeex na.
Mais kanta jëmmi dajaloo, jëmmi toog dajaloo jàng alxuraan ak yu demee noonu.
Waaw, kon bidaa boobu moom. Non, non, jubluma ci sax kii bi, maanaam dama laa bëgg wax ngëneel dafa am. Kon de bidaa boobu bidaa bu am solo la, wax dëgg Yàlla.
Non, léegi xaaral ñu ñëw ci beneen, ñu beneen ci beneen kii, mais daal fee moom vraiment man damaa jàpp ne moom passé nga à côté.
D'accord, D'accord.
Sëriñ bi. Léegi ñu ñëw ci beneen
Man li ma wax ci wàllu ngëneel leer na. Saxaaba yi Yàlla may na diw lii, mayu ko sax yenente bi.
ñu ñëw ci beneen wala ma jël wala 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 ma jël keneen.
Non, efal ma cheikh, xoolal loolu neex.
Waaw, léegi xaaral, mayel mbokk bi Assane, après naa la yégal, waaye jàpp ci rek, dégg nga? Gars yi nee nañ bu ma gars yi nee nañ bu ma la def xarit gars yi
Yow koo koo reeree nga bëgg quoi, koo reeree nga bëgg, waaye garaawut.
Non, gars yi nee nañ bu ma la def xarit nag. Salaamaaleykum, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Naam, axi Karim, ñu ngi lay ziare.
Delloo siyaar, naka xidma yi?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, kon naka yitte yeeg jamono man nga bàyyi Asan defal Asan xarit nag, ab jullit kay.
Non. Non. Non.
Def ko mbokk sax rawatina xarit de.
Non. Man Man waxuma lool de, waxuma lool de. Gars yi ñoo wax loolu, nit ñi ñooy wax loolu.
Ah waaw. Gaa yi nag buñ la dugal ci laa taaxata lil maxluq fi masiyatil xaaliq.
Waaw, gars yi ñoo ñoo may wax loolu.
Bul topp
Man moom sama xarit la may wooyee, ma koy wooyee sama xarit. Gars yi ne ma non, kii bul ko def xarit ak yu demee noonu. Loolu laay wax, loolu laay expliqué rek.
Def ko xarit nag, ndax ab jullit moom waxuma la xarit sax, waaye ak mbokk la, ak mbokk la yonente bi saxal ci ñun. Dañoo war a nekk ay mbokk.
Dëgg la. Dëgg.
Jullit ak morom gi dañoo war a mel ni ab miir daal, ab miir nag, birig bu nekk mooy tee morom ca. Léegi damaa déggoon ngeen waxtaan lu am solo.
Assane am Lu mu la wax, nga ne ko xam ma Modou Kabare daan na wax, xam ma su daan wax pare day wax ne sama sëriñ lii, sama sëriñ ñu ko wax, gëm naa ko daal.
Dëgg la. Buñ tollee fenn, suñ tollee ci benn bunt boo xam ne leer na ko lii amul tegtal ci alxuraan, amul tegtal ci sunna, day wax ne gisuma tegtal bi ci alxuraan, gisuma tegtal bi ci sunna, waaye man gëm naa ko, sama sëriñ a ko wax. Da ko doon wax.
Waaw, am na ci droit.
Mais loolu amu ci droit bu dee débat.
Am na ci droit, ndax Yàlla suñu borom sax ak yonante bi am na ku leen gëmul.
Non.
Chaque
Non, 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 bu dee débat xam nga.
Waaw, dama ne la Yàlla suñu borom sax am na ñoo xam ne gëmuñu loolu.
Waaw, loolu beneen mbir la. Loolu beneen mbir la.
Xam nga, dama ne la gëm mbir.
Xaaral ma wax la, xaaral, xaaral, dama lay recadrer dama lay wax.
Non, dama lay expliquer rek tuuti foofu nga dem. Après nga ñëw, du yàgg.
Waaw, xaaral rek, man tam moo expliquer la. Xam nga, exemple tey, ñaari jullit bu ñuy waxtaan, ay jullit lañu, dugaluñ ci sax ñàkk a gëm Yàlla. Ñoom dañoo gëm li Yàlla wax: fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Soo leen wuutee ci mbir, delloo leen ko ci téere Yàlla bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag kon foofu moom mooy asaas bi, mooy fondement bi. Léegi su fekkee ne dañoo bëgg a tijji beneen porte, exemple wax ñëw ñu ne sa sëriñ moo wax lii, nattoo ko ci alxuraan, nattoo ko ci sunna, nga ñëw ne gëm nga ko. Man tamit boo ma laajee leneen, su ma neexee ma ne la man gisuma ko ci alxuraan, gisuma sunna, waaye gëm naa ko. Su boobaa waxtaan bi du neex. Lii la. Bismillah, faddal.
Macha Allah, macha Allah, da ngaa wax lu am solo, waaye dafa am lu ma la ci dalal. Dama ne la nit ki weddi gu mu weddi mbir tegtalewul ne loolu lu am la. Yow mën naa laa jox dalil ci sama sëriñ ne la man de gëm naa ko, nga weddi ko ci teewul mu am.
Dëgg la.
Am na nit ñoo xam ne soo leen joxee waaw non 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 dama lay waaw, da nga may dimbali, da nga may tuuti ma wax.
Mais yaay war a fexe yaa war a fexe indi dalil bi rek.
Dama ne la li am solo mooy am na nit ñoo xam ne existence de Dieu lañ lay wax. Dañuy ñëw ne la indil ma ci alxuraan existence de Dieu luy wane ne Yàlla am na. Xam nga, man jullit bi soo ma ko waxee dinaa ko xam, mais yéefar bi day ñëw nga bañ a mën a montrer que ne existence de Dieu mi ngi ci alxuraan. Loolu tegtalewul ne Yàlla amut de, loolu tegtalewul ne Yàlla amut.
Nit ku la wax loolu sax moom gëm na alxuraan.
Daa am loo xam ne Yàlla moo ko
Nit ku la wax loolu moom gëm na alxuraan.
Non. Non, am na ñoo xam ne weddi dañ ne la yow yaa nañu suñ téere bi lépp dëgg la, li fi ne lépp am na. Léegi montrel ma ko ne Yàlla lu am la ci alxuraan. Xam nga kooku daa weddi.
Montré ma ne Yàlla am na ci alxuraan. Le fait que xam nga ne
Non. Non, Yàlla, non, Yàlla existé na. Non, Yàlla lu existé la.
Yàlla existé na. Waaw, Yàlla existé na ci alxuraan. Loolu noonu, loolu lu yombal la Yàlla.
Non, pas Yàlla existé na. Yow déggoo li ma la, Yàlla existé na ci alxuraan de. Ndax am na foo ñu mën a montrer que ne jëmmi Yàlla ji, comme yow ni ma la mën a xamee ne yow mii daaru sunna, yow am nga, yaa ngi nii nit nga.
Ci lan? Loolu kay yomb na, loolu kay yomb na, loolu yomb na.
Léegi montre Ci man jullit bi ngay waxal, man jullit bi ngay waxal, yomb na ci yow.
Même bu dul jullit, même ku dul jullit, même ku dul jullit, loolu yomb na ci moom.
Waaye soo doon wax ak
Loolu yomb na parce que xam nga lan la, Xam nga lan la, nit ki lépp loo jàpp ne rek dëgg la, yow ci ngay référé woo, yow ci ngay référé woo.
Loo koy wax?
Nit ki lépp loo jàpp ne dëgg la, ci ngay référé.
Ma goog.
Xam nga dafa am benn, xaaral, dafa am benn
Ma goog. Léegi kaba moomu Bindum sëriñam, xoola, mooy loolu laa la Foofu laa lay relancer.
Nga xaaral. Non. Non. Non, da nga ma laaj loo xamante ni mbokk yi ñeneen ñi déglu war nañ ko xam, mooy ci ku ko yéefar bu wax ne Yéefar bu wax ne kon leer na ci yow, kon baax na, kon nañ jàll, nañ jàll.
Kooku looloo tax bindum sëriñam da da koo gëm. Non, li nga wax ni lu am solo la. Dama ne li nga wax lu leer la. Xam nga da nga ne non, da nga ne lépp lu la leer rek loola dëgg lay doon. Ma ne la kaba moom ngay wax, moom it mbindum sëriñam noonu la mel ci moom, moo tax muy jël ci moom référence.
Mais nag loolu man fa ma ko doon waxee mooy que ne loolu nekkul, loolu day téye débat.
Bal mais mais day yàqay wax, mais day yàqay wax.
Day tax Non.
Mais day yàqay wax.
Non, yow mii da ngay wax mais ñëppay wax mais, Yàlla sax day wax mais.
Soo ne mais da ngay yàqay wax.
Non, Yàlla sax day wax mais, ñëppay wax mais.
Yàlla fa
Waaw.
Yàlla fan la wax mais?
Walakin.
Yàlla fan la wax ba ne mais?
Mais mooy waaye rek mala walakin Yàlla waxul.
Non, fan la Yàlla Walakin fan la ko waxe?
Walakin ñaar ci ay walakin amul. Bi ko yonent Yàlla Moussa waxee ne ko rabbi arini anzur ilayka, qaala lan taraani walakin rabbi Waaw, déglu ma.
Nga ne walakin.
Non, bu ñu reetaan, dañuy li ñuy wax dafa Xaaral, xaaral.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Axi, xaaral, li ñuy wax dafa sérieux. Da nga ma laaj fan la Yàlla waxee mais.
Xaaral, xaaral.
Ma wax la Xaaral, déglul, déglu, ma wax la walakin, nga ne ma fan la ko waxee, ma indil la aaya bi.
Xaaral. Xaaral.
Looy ree? D'accordal.
Non.
Boo d'accordee, boo d'accordul nga ne ma d'accorduma.
Nga ne lu aay ba, aay ba lu mu wax? Nga ne aay ba lu mu wax?
Yonent Yàlla Moussa dafa wax ne: rabbi, yow sama borom, arini, wan ma, anzur ilayka, ma gis la. Yàlla ne ko: lan taraani, doo ma mën a gis. Walakin.
Léegi méga.
Waaye mooy mais.
Waaw, continuel, continuel.
Lii la, walakin bi rek laa soxla man, lii rek laa soxla, mais bi rek laa soxla.
Non, lu topp mais kay daa am war a topp ci ginnaaw.
Non, dama ne man waxuma li ci topp. Yow da nga ne mais, bàyyil di wax mais. Ma ne la ñëppay wax mais. Man loolu rek laa bëggoon a saxal. Man ñëwuma ci li ci topp, lii laa bëggoon a saxal. Bu dee d'accord nga, nga ne d'accord nga. Bu dee d'accord nga ne d'accord.
De man kat li nga wax ne damaa gisagut fu mu sax nag, wax dëgg Yàlla gisaguma fu mu sax de. Li nga wax ne da nga àggaliwut wax ji ma xam lu mu sax.
Li ma wax Waa léegi lii saxul, léegi lan moo sax ci aaya bi?
Li nga wax
Taxawal.
Non, loolu la de, loolu laay laaj de. Man kay dama lay laaj ba dama xamul.
Ah, firi aaya bi, Sëriñ bi, boo mënul firi aaya bi, Vraiment dama lay wàccee parce que man bëgguma fi nekk ñuy di këll sa morom, waaw.
Non. Waa léegi firil ma. Waa jàppale waa jàppale ma firil ma aaya bi. Non, firil ma aaya bi waa léegi.
Ku ne Non, jaru ko.
Baax na, maa ngi
Man kay firi naa ba pare. Man bëgguma fi nekk di këll këllee vraiment. Man des fois.
Salaamaaleykum.
La hawla wala quwwata illa billah.
Yaa axi, salaamaaleykum wa.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, neen def?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Cheikh bi, noppalul ci Abdallah moomu, kooku da lay sonal rek.
Ah, kooku man xaw ma ko, dama ko xam.
Abdallah la, daa changé tur kooku.
Abdallah Wax nga dëgg.
Xoolal laaju kémit yi muy laaj. Laaj yi muy laaj, laaju kémit. Nee naa ko yow boo deful attention xanaa kémit ngay dooni.
Wallahi.
Waaw, salaam nga taxaw di wax sa mbokku jullit naan ko saxalal ma ne Yàlla existe na ci Alxuraan. Loolu jullit war na ko laaj.
Loolu caaxaan la parce que xam nga loolu noonu
Est-ce que ab jullit war na laaj li ni mel?
Billahi, jullit waru ko laaj ba pare. Loolu sax, loolu noonu, loolu dafa yomb. Xam nga dafa am benn témoin Jéhovah, mooy ñi nga xamante dañuy wër du yore seen livre yooyu noonu. Dafa am kenn koo xam ne dafa doon ñëw sama place, ci place bi mu dendal, dafay faral di watoo. Des fois dañuy débat. Mu jékki-jékki indil ma benn kasetu benn imam. Nee na imam la woon waa ji droite bëgg dëgg. Maa ngi jégal de, après boo mënee yéeg nga yéeg rek. Dama doon am fu ma doon wax ak mbokk. Léegi mu ñëw indi kasetu benn imam, nee na dafa tubbi ñëw dugg ci l'islam, ñëw dugg ci christianisme. Muy indi nag fi nga xamante ni foofu la Yàlla ci Alxuraan di saxalee ñoom seen diine. Muy indi loolu noonu, ay aaya, ay yu demee noonu. Ma ne ko yéen kii da leen a yëpp, parce que li tax mu yab leen mooy que ne moom fan lay dem di référé wu? Alxuraan lay référé wu. Kon jàpp na ne Alxuraan lu lépp lu mu wax dëgg la pour mu muy ñu ñëw saxal ci seen diine gii nii. Kon kii dafa mel ni yéen gëmu leen. Gis nga ko kon. Ah, yaa ngi tàppate, jazakumullah xayran. Kon lii nii rek dalay wan ne kon nit ki lépp loo xamante ni yow yaa ngi dem foofu noonu naan da nga fay sukkandikoo pour saxal sa mbir, kon jàpp nga ne kon mbir moomu noonu loolu dëgg la. Loolu laa ko bëggoon a wax, waaw. Jazakumullah xayran. Bismillah, fadal.
Macha Allah, muskile bi mooy gis nga sofiyanke yi. Man li ma bokk na ci li ma gën a jaaxal ci seen mbir mooy yow booy taxaw di leeral pas-pas bu wér ci koo xamante ni sax du jullit, ñoom pare nañ pour jàppale ki dul jullit ci kaw ci sa kaw yow. Man loolu bokk na ci loo xamante ni man mënuma ko i'tibaar ci seeni mbir.
Dëgg la.
Wala jullit bi axlu sunna bi di dajji koo xamante ni alquran rek la gëm, gëmul sunna, ñoom pare nañ pour ànd ak ki nga xamante ni koraanisi la pour ñu dajji la yow mii di axlu sunna bi.
Dëgg la, gis naa ko ba tey.
Loolu muskil te loolu lenn moom moo ko waral. Du lenn lu dul dañoo sentir ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund alquran sunna, ñoom ñooy dajji seeni caaxaan ñoom. Kon ñoom xoolatuñ dëgg, ñoom li ñuy xool mooy li nga xamante ni moom mooy lor. Li ñuy xool mooy li nga xamante ni moom mooy lii lor seen pas-pas. Loolu subhanallah, afwan de afwan.
Labas am problème. Bëgg dëgg, bismillah, fadal axil karim. Bëgg dëgg.
Pour war nga ne la waaye li muy wax xamante la benn audio am boo xam ne moo ko wax si kaw live. War nga ne la waaye am na benn live laa ko fekk mu am lu muy wax lu muy jëm si wàllum site. Xam tegal audio bi léegi nga déglu ko. Ku wàcc léegi nag la ah.
Waaw.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jamila Kan, sama turu doom ji nga jël de, Jamila Kan.
Fande mbokk, xale bi moo doon jooy wallaay. Li ma bëgg a leeral foofu mooy maanaam pour déterminer rek ñii seen pas-pas, maanaam bon gi mu bon. Diine l'islam, li nga xamante ni moom la njëkk prôné moom mooy weddi. Da ngay weddi ba pare soo koy saxal. Al kufru bi taaxut wal imaanu billah. Wa man yakfur bi taaxut wa yumin billah faqad istamsaka bil urwati al wusqa. Loolu la borom taala saxal fële ci suratul Baqara. Même kalimatu laa ilaha illallah, boo xoolee noonu la tëddee, nafiyan wa isbaatan, da ngay dàq doo koy saxal. Mais ñi dañoo nekk ñoo xamante ni maanaam lépp loo xamante ni dëppoon ak seen pas-pas duñ ko dàq, même bu fekkee kufur la, même bu fekkee li mbir la boo xamante ni alxuraan da koy weddi, même bu fekkee mbir la boo xamante ni sunna da koy weddi, ñoom dañuy pare pour ànd ak loolu maadaama ni seen pas-pas dëppoo na ca. Parce que man mënuma concevoir koo xamante ne alxuraan képp la gëm, parce que kuñ ku ci mel ni Abdallah mi fi yëg, nit ki nga xamante ni dafa taxaw di leeral sunna, nga gëm mu xam ni kii alxuraan ak sunna la gëm, donte ni bokkut ak yow pas-pas ci li nga xamante ni yow moom nga gëm ci ay xeetu sëriñ ak yu mel noonu, mais kële moom alxuraan rek nee na lay topp, moom kooku dafa weddi diine.
Dëgg la.
Ndax diine ki nga xam dafay topp diine kese, ki nga xamante ni diine rek moo ko tax a jóg, ndax mun na maanaam sukkandiku ci alxuraan kese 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 pour ñoŋal diineem? Laa wakalla. Ndax alxuraan dafay joxe rek maanaam ibaadaat, daf koy joxe yaani jumlatan, lu ci mel ni julli, yàlla daf ko joxe jumlatan rek, aqimu salaa. Léegi laakin tafsil bi ki koy leeral kan la? Sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo koy leeral di ko faram fàcce. Lii yow nga pare pour maanaam yaatalal ki nga xamante ni moom alxuraan kese la gëm, moom weddi na sa diine. Ki nga xamante ni alxuraan kese moom nee na lay topp, kooku toppul sa alxuraan, ndax alxuraan santo la nga topp alxuraan kese. Yàlla suñu borom lim la sant moom mooy alxuraan wa sunna. Man ataa rasul faqad ataa Allah.
Dëgg la.
Léegi yow ki nga xamante nee na moom alxuraan ak sunna la jël def ko yoon, mooy yoonam, yow lenn rek nga ko bañee mooy dafa weddi sa pas-pas ci affaire sëriñ yu kenn xamul, te sañ na koy weddi ndax loolu ñëwul ci diine gi.
Dëgg la.
Léegi ki nga xamante ni moom alxuraan képp lay topp, nga pare pour xajoo ko. Ki nga xamante ne nag moom alxuraan ak sunna lay topp moom, yow nga noonoo ko.
Dëgg la.
Mais lu mel ni lii moom mooy waxi lan? Lii day déterminer tout simplement ni ñoom seen pas-pas baaxul en fait. Parce que lan, yow li nga xamante ni yow moom ngay saxal ci topp sëriñ, soo xoolee masala yi nga xamante ni ñoom la ñuy teg yëpp dafa war ak alquran. So masalan boo jëlee li nga xamante moom ñoom dégg-dégg bi ñu am ci jébbalu, est-ce que alquran dégg-dégg boobu la teg?
Déedéet.
Jébbalu ci nit, jébbalu ci moom àdduna ak àllaaxira. Yàlla xoolal li nga xamante ni moom mooy baatu jébbalu ñëw na lu toll ci 15 fois ci alquran. Yàlla damir bi ci boppam la koy delloo. Ci boppam la koy delloo.
Ñëwal ñu ci.
Ki nga xamante ni moom mooy Balqiis, ba nga xamante ni yonent yàlla Suleymaan waar na ko ba mu dugg ci lislaam, Balqiis lan la wax? Aslamtu maa Suleymaan liman lillahi rabbil alamin. It borom tarata la ko delloo. Is qaala lahu rabbuhu aslim, ba ko yàlla di wax yonent yàlla Ibrahima, yonent yàlla Ibrahima la la tontu? Qaala aslamtu lillahi rabbil alamin. Kadalika boo jëlee tamit misaal ci li nga xamante ni moom mooy ci wàllum ramb yu mel noonu, alquran nam ca ñëwee, lam ca expliqué dëppoowut ak ñoom seen pas-pas. Kon pour te dire tout simplement, ñi dañoo nekk ay nit ñoo xamante ni maanaam seeni pas-pas yi dana na leen sànq, ndax dañoo jiital ay nit, li nga xam ne li ñuy wax al ghuluw fil ashxaas, maanaam dañoo jël ay nit teg leen seen kanam, ba jaral na leen nit ñooñu lu ñu wax, lépp li nga xamante ne wax nañ ko mu waroog alquran, jaral na leen pa jël ko def ko pas-pas, maadaama ne ñoom ñoo ko wax rek gëm nañ ko. Mais mbokk, lii nag kawteef la ak ñoom balaan. Lii pas-pas la boo xamante ne ku ko pas-pas wax dëgg fa yàlla toppoo alquran ak sunna.
Vraiment.
Naam.
Dëgg la.
Genre Abdallah yi moom dëgg fa yàlla jaruñ perte temps sax, ndax moom jàng dafa war a nekk ku jàngi, ku war a jàngi la d'abord.
Jazakumullah.
Buy wax da ngay sentir ni kii dafa dese torop ci xam-xam. Waaw, il n'est pas pertinent daal maanaam. Barakallahu fiik.
Dëgg la. Fikum barakallah. Bëgg dëgg, bismillah.
Bi de.
Waaw, li nga bëggoon teg, waaw.
Booy commencé def booy wax yu garaaw yëpp nekkul Sénégal.
Booy wax yëpp kenn nekku Sénégal.
Gis nga wahabis moom, ñi te ñii di maslaa nii.
Abdallah mooy wax nii.
Nekk Mali ñooyam. Gis nga borom sikkim bu gudd bi, kii moo gën a bon xol ci àddina. Kii su amoon doole Sénégal, mbooleem kuy sufiyanke daf lay rey. Xol bu bon. Xam nga ñoom dafa am loo xam ne dañ ko installé ci seen xol yi, mooy que ne dañ leen a gëmloo ne leen ku dul yéen, yéen a ko gën, ku dul yéen it seen deret dagan na ci moom. Ndax loolu nag benn doctrine la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Muhammad ibn Abdul Wahab, te lañ ko jëlee. Benn doctrine la buñ leen installé ci ñoom. Ñoom ñëpp moom lañ gëm. Mais su ngeen gisee ñu wuteeg Mali wala ñu wuteeg yeneen dëkk yi, mooy amaguñ doole, amaguñ doole. Man ba may njëkk a dégg jamono yi dañ ko doon nëbbu, man dama leen a yàgg xam. Xam dama xamul sax léegi bàyyi nañ ko déet. Ndax am na benn boy bu ma naan ma Dakar, peut-être état bi dem ba gis ko tere leen ko, mais am na benn genre camp bu ñu defoon daan fa entraîner. Li ma lay wax ne lu yàgg la nag, bokk si ñoom moom ko xool.
Déglul rek.
Man foofu dañ fa doon préparé wu. Dama xamul nag ginnaaw bi état bi yëg na ko wala dara ba jëlee leen fa ak yooyu. Mais ñii dañuy préparé wu pour tey am doole
Dëgg dëgg.
Ah.
mën a faagaagal nit ñi.
Ma pause ah.
Man xam nga lu ma lay ñaan mooy ngir Yàlla, Abdallah mii man du ma ko xàmmee, bloqué leen ma ko waay ngir Yàlla. Comme yéen xàmme ngeen ko, bloqué.
Day fen kay, xaamu boole ko.
Bloqué ko benn yoon, ndax vraiment man genre nit ñoo xam ne dañoo ñime Yàlla. Man moom
Am kon déglu, déglu fii. Déglu.
Waaw.
Bàyyi nañ ko déet. Ndax am na benn boy bu ma naan ma Dakar, peut-être état bi dem ba gis ko tere leen ko. Mais am na benn genre camp bu ñu defoon daan fa entraîner.
Des na, des na.
Li ma lay wax ne lu yàgg la nag, ku bokk si ñoom moom ko waxoon. Man foofu dañ fa doon préparé wu. Dama xamul nag ginnaaw bi état bi yëg na ko wala dara ba jëlee leen fa ak yooyu. Mais ñii dañuy préparé wu pour tey am doole pour mën a faagaagal nit ñi. Li ma lay wax nii, jamono bu yàgg benn siyaa moo ko njëkk, ci laa ko njëkk a déggee.
Dégg nga siya mu doon wax sànq.
War nañoo gën a góorgóorlu.
Waaw, siya.
Ndax wahabis yi li ñu bëgg mooy am na ñaari.
Gis nga mu naan benn chia moo ko waxoon. Ñoom ñii ah, wallahi azim ah, li mbokk bi doon wax ci kaw Abu Hafsa mooy dëgg. Gis nga ñun jamono ji ñu yoree groupe WhatsApp, am na groupe bu ñu doon wax leeral pas-pasu wahabiya. Nuuru seytaan moom moo ko moom, xaw ma zulumaatu seytaan moom moo ko moom, mooy kooku ñuy wax nuuru laa moo ko moomoon. Kooku noonu Yaya Touré, benn site bu bon rafida buy saaga saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abubakar, Ousmane, ñoom ñëpp saxaaba yi. Kooku la fa jox tijjil ko groupe bi muy wax guddeeg bëccëg. Mooy lim Abu Hafsa doon wax. Gis nga ñoom mën nañ collaborer ak képp ku mu mënti doon, yahud, ku gëmul Yàlla, yéefar, kuy saaga saxaaba yi, lépp ngir pour jàmmaarloog ahlu sunna. Te ñoom man vraiment man ñii ragaluñu Yàlla. Malick Mbaye Bolle fii la fi rëbb Muawiya, saaga ko, wax ko lu bon. Bañ ko waxee ne ko, te fekk dafa topp siyan yi, bañ ko waxee ne ko sa sëriñ Maodo Malick dafa tagg Muawiya bay def tawassul ci moom, mu soog a génnaat jéggalu ne dafa juumoon. Ñii gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, gëmuñu dara lu dul seen sëriñ si. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Bismillah, faddal.
Bisimilah, maa ngi suuf, ma continué ko ah, xaaral.
Non, ah, garaawul.
Garaawul daal.
Garaawul, waaw, garaawul. Xam naa ñu am na beneen laaj boo xamante dama ko doon laaj, mooy que ne laaj bi may laaj mooy xam nga ñëw nañ ci ndax nit dina bind aras di yëngatu. Loolu amul, tegg nañ ko teg fële. Ndax saxaaba yi sax bañ doon dajale alxuraanul karim, waxuñu ne bañ doon dajale alxuraan di ko bind aras dafa doon yëngatu. Sigam alxuraan moo gën a foor, saxaaba yi waxuñu loolu, waxuma laak ne keneen koo xamante ni say bind dafa am sax ay njuumte yu bari. Kon loolu tege nañ ko boor. Beneen laaj bi mooy ndax nit dina xoolee la muy doon bind ci ay xasida ci lawxul mahfuz, mooy Yàlla àlluwa bi nga xamante daf ko sécuriser, daf ko wattu, delloo ziar, mooy lawxul mahfuz.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax amul woon accès pour demal boppam ci lawxul mahfuz, waxuma la ak nag keneen. Axil karim, bismillah, Abu Hafsa.
Ah naam, saxeex mbokk mi. Defe naa ni lu dul alxuraan ak sunna daal du dëkk. Maanaam nit ki bu fexee ba góorgóorlu ba jël pas-pasam lënk ko ci loolu rek, daanaka du sonn. Ñii li leen sonal bokk na ci mooy seeni sëriñ ci boobu dañ leen gëmloo ay mbir yoo xamante ne amul. Boo demee bu ñu lay expliquer li nga xam ne moom mooy comme par exemple tariqa murid, seen charte yi dafa bokk seen charte yi mooy du ñu weddi seen sëriñ. Xam nga loolu rek maanaam tënk nañ leen psychologiquement. Dafa am ñoo xamante dañoo jàpp ni lépp loo xamante ni sëriñ bi wax na ko, boo ci weddee benn rek da ngay alko. Nga dem ci tariqa tijaan, xoolal Cheikh lu mu wax fële ci ifaadatu Ahmad ye ci wàllum wird: man tarakal wirda ba'da axdihi lahu bihil halaaku fi dunya wal axira. Képp koo xamante ne ba bàyyi na wird tijaan gannaaw ba mu ko jëlee, dafay alko fii ci àdduna ak ëllëg yawmal qiyaama. Kon maanaam ñoom psychologiquement, mentalement dañ leen am. Léegi nag alquran ak sunna ci boppam la nit ki di topp. Su ko defee fas-fas yooyu nga xamante ne fas nañ leen ko, takk nañ seen xel yi, mu mun a fecceeku. Mais xel nan la mën a nangoo bind ay bind al aras di yëngu, te ci bind yi ci boppam, biir bind yi, boo ci xuusee da nga fay fekk ay wax yoo xamante dafay waroog alquran. Loolu est-ce que xel nangu na ko?
Déedéet.
Waaw, mi ngi noonu. Loolu day wane ni tout simplement que ay caaxaan képp lañ topp. Ala saf.
Dëgg la, jazakumullah xeyran. Kon ñu déglu mbokk bi Lamfor, Lamfor, bismillah, tijji sa micro, Lamfor.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Damaa dégg nga ñaan ñaan ko am solo, yàlla nañu Yàlla musal ci réer.
Amin, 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 amin.
Waaye nag damaa jàpp ne ci réer moom Yàlla rek moo ko xam, yow xamoo ko.
Ki réer Yàlla moo ko xam.
Waaw, parce que yow da ngaa jàpp ne li gën ci yow rek nga topp, ñun tamit ñu jàpp ne li gën ci ñun lan topp.
Léegi xaaral ma wax la.
Parce que àdduna, xaaral ma àggale, parce que àdduna bépp buñ taxawoon tey daal ne
Non, da ngaa juum. Da ngaa juum, dama laa bëgg a jubanti ba pare, da ngaa juum.
Waaw, xaaral ma wax rek, xaaral ma wax tuuti, ma pare nga doog a wax ndax damaa juumam déet. Parce que damaa xam ne àdduna bépp buñ taxawoon tey daal ne lii ngeen nekk nii du dëgg, ñu xool ñun lu nekk, jàppee ne loolu mooy Yàlla, loolu mooy yonent. Ndax bu dee julli dañuy julli, bu dee woor dañuy woor.
Yow lan nga?
Ponk lislaam yëpp muy juróom.
Yow lan nga?
Man ab taalibe Cheikhul Khadim.
Waaw.
Waaw. Yàgg leen topp ay
Boo ko mayee dama laaj ko benn laaj bu déceler carrément li mu wax nii ne kuréel rek moo ko xam. Loolu benn laaj da koy lijjanti.
Aywa, laaj ma.
Aywa.
Aywa, bisimilah, laaj ma.
Al yahud wan nasara, juif et chrétien, ñoom dañoo réer waa wala déet?
Juif yi dañoo yaakaar ne seen dëgg lañ nekk.
Waxuma loolu de.
Chrétien dañoo yaakaar ne seen
Jullit bi ci boppam, yow da nga ne ku réer Yàlla rek moo xam. Jullit bi xam na ni ñooñ dañoo réer waa wala déet?
Man Damaa yaakaar ne ku dul jullit da ngaa réer, ku dul jullit laa wax ne da ngaa réer, man loolu.
Question bi ma la posé leer na de. Yow da nga ne ki réer Yàlla rek moo ko xam. Man la jullit ñi ñoom xam nañ ni juif et chrétien yi dañoo réer waa wala déet?
Waaw, man jullit laa, moo tax man damay gëm ne ñooñu ñu si nekk dañoo réer.
Waaw, kon ñun xam nañ ni ñooñ dañoo réer, kon ñun mën nañ xam ni diw sàngam dafa réer.
Loolu laa gëm. Waaw, mais yéen waxu leen chrétien yi, da ngeen a wax ne comme ñun ñi nekk ci jàpp ne dañoo réer.
Mbokk mun nga ñëw. Kon defe naa ni affirmation boobu nga teg moom daanu na, loolu bu ko waxati.
Parce que yéen waxu leen ñooñu, da ngeen a yaakaar ne ñun ñu nekk ci tarixa yi nekk ay jullit comme yéen, ñooñu ngeen jàppee ku réer.
Waaw, man loolu laa jàpp. Léegi
Te ñun ñii dañoo yaakaar ne yéen da ngeen a réer.
Man xaar ma wax la fan laa Waaye ma xaar ma wax la fan laa ko teg.
Waaw, loolu la nag, ñun nag ñun.
Xam nga yow da ngaa commencé.
Waaw.
Damay weddi say wax fi mu nekk nii, te ci alxuraan laa koy weddi. Da ngay commencé ne ñun dañoo jàpp ne yéen da ngeen a réer, te ku réer Yàlla moom moo ko xam. Lii nga wax, waxaluma la ko, sosaluma la ko, yaa ko wax.
Waaw, loolu laa waxee.
Léegi Waa, déglu.
Da ngeen a jàpp ne ñun ñoo.
Déglu ma wax la alxuraan fi mu la weddee.
Bismillah.
Yàlla dafa wax bi ñuy wàccee ci kaw suuf maam Aadama ak Hawa ak ñun ñëpp, Yàlla daf ñu wax ne ñu qul nahbitu minha jamian, dem leen yéen ñëpp ci kaw suuf. Mu ne fa imma yatiyannakum minni huda, foofu de sama njub dina fa ñëw, te njubu Yàlla mooy alxuraan ak sunna. Mu ne faman tabia hudaaya, ku topp njub li, falaa yadillu, doo réer, Wala yasxaa, doo texee di. Léegi ku toppul njubu alxuraan, kooku est-ce que sañu ñu wax ni kii dafa réer?
Alxuraan Waaw, alxuraan ak sunna boobu, alxuraan ak sunna boobu.
Xaaral. Waaw.
Ñun ci lañ topp di.
Waaw, léegi xaaral, déglu.
Waaw, parce que yow li la sunna digal, li la Alxuraan digal, loolu la ma digal.
Waa déglu. Waa déglu.
Waaw.
Baye Fall Baye Fall yi bàyyi julli, bàyyi woor, dañoo topp alxuraan ak sunna.
Bismillah. Man duma Baye Fall, wax dëgg Yàlla duma Baye Fall, te tarixa laa bokk.
Non, waxuma yow. Ñun waxuñu fi, ñëwuñu fi pour personnaliser débat bi. Dañuy wax diñ ma da nga ne ñun.
Waaw, mais tarixa ngeen wax, ñu bokk ci tarixa.
Waaw, ñoom bokkuñu ci.
Waaw, man ci tarixa laa bokk. Kon kenn généralisé neen leen Baye Fall yi sax kon au moins.
Mais Yow da ngaa wax ne ñun xamuñu ku réer, ku réer Yàlla moo ko xam.
Waaw.
Ma ne ndax ñooñu dañoo jub wala dañoo réer? Loolu laay wax. Dañoo tegu ci
Ah, man ñooñu mënu ma leen a ab Baye Fall, mais ab murid laa. Du ma Baye Fall, man ab murid laa. Ci tarixa laa bokk, te yéen da ngeen ne ñi nekk ci tarixa yi dañoo réer.
Léegi ñu jógee foofu. Man waxuñu Yow ñun yow taxu xamuñu la, xamuñu la, taxuñu.
Waaw, mais tarixa laa bokk, ci tarixa yi laa bokk, tarixa yi moo tax ma yegg.
Ñun Xam nga lii moom mooy lii mooy problème.
C'est que kii dafa daanu ci ay waxam, maanaam te mënu cee ñëwaat.
Jànguñ.
Loolu mooy muskilaam.
Ñun dañoo wax ak yow.
Maanaam terme bi nga xamante ni moom la yëkkati teg ne ku réer Yàlla rek moo xam, loolu moo ko daaneel.
Yaa xam.
Lii day wane maanaam seen hypocrisie gi nekk ci ñoom. Maanaam dañ koo contrecarré fi mu toll nii. Man dikkee naa ak moom ci maanaam nit doomu aadama, Yàlla suñu boroom dafa mën na def ci moom li nga xam ne mooy furqaan. Al furqaan moom mooy lan? Mooy nga mën a distinguer le bien du mal, nga mën a xam lu baax, mën a xam lu bon. Li nga xamante ni moom moo aju, subhanallah, am boy afoon de ma ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñoom ñoo tënku ci alquran ak sunna. Lépp loo xamante ni dafa tënku ci dafa wuteeg alquran ak sunna, nit ki di ko diine woo, loolu réer la. Loolu alquran diine ci boppam moo ñu ko jàngal.
Dëgg la.
Kon ñun bu fekkee mënuñoo xam ku réer ak ku réerul, ñun nan la ñu xamee ni dañoo jub sax?
Vraiment.
Ah, xeetu waxi dof yi ñuy wax, maanaam ñun bu ñu mënul xam ne lii mooy réer, nan la ñuy jubee ñun?
Vraiment. Vraiment, loo xamul.
Salaam.
Vraiment, axil karim, li nga wax dëgg la. Beneen bi mooy Yàlla, yow ñaata nit ñoo fi nekk topp ñu alxuraan, topp ñu sunna, ñu mel ni ñuy woote woo yonent, ñooñ dañoo réer. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax ne ñoom Yàlla lañ, dañoo réer. Ñeneen ñiy def lu wuuteeg li Yàlla digle, dañoo réer. Mu ne yéen xamoo leen ku réer. Ñoom loolu la ñuy bëgg a gëmloo nit ñi, ay xamoo leen kuy dugg àjjana, xamoo leen ku tegu ci yoon, yow man xiyam la yëpp di leeree, nangam nangam, seen genre discours yooyu noonu. Mel ni que ne Yàlla teguñu fi lu leer, Yàlla tegal ñu fi lu leer naññ, naan yow man xiyam la lépp di leeree. Fii lay leeree ba pare, leeraat tamit biir bàmmeel, leeraat tamit yowmal xiyam. Waaw, non, wallahi, yàlla nañu Yàlla musal ci réer, yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Axil karim, xam naa man dama bëgg am lu ma def, waaye te ma yëkkati jotaay bi wala.
Naam, boo amee looy defi rek mën nga koo defi. Gars yi moom daanaka
Dëgg la.
Lii ñuy def nii ëmbal leen yërmande rek moom moo ko waral. Ndax wax dëgg Yàlla ci riir bu biir lañ ne, ndax loo xamante ni pas-pas boo xamante dafa wuteeg alxuraan ak sunna moom wax dëgg fa Yàlla réer la.
Wallahi, dëgg la.
Waaw, dañoo nekk ci réer, bañ ko feeñal seeni réer, moo tax ñuy teg genre parole yooyu naan ko réer Yàllaa ko xam ak yéen da ngeen war a maanoog.
Dëgg la.
Xam nga, gis nga genre terme yooyu ñuy sànni ci askan wi. Am na ñoo xamante ni loolu lañ leen na nelawloo, maanaam da ngeen war a maanu. Te boo leen laajee luy maanu, xam ndax diine l'islam dafa jàngale ne maanu moom mooy boo gisee dëgg nga noppi ci. Borom xam-xam yi dañ lay wax naan taxirul bayaan fi waxtil xaaja laa yajuuz, yéexee leeral ci waxtu bañ ko aajoo, loolu daganul. Nit ki sa mbokk jullit yi saa sallam feddali ko ci xadis, man raa minkum munkaran fal yughayyiruhu bi yadi. Lan moo tax yéen di wax lool? Est-ce que kon ñoom li ñu déggee maanu, loolu moom mooy maanu te? Maanu te li moom mooy al adl, moom mooy yaani lu ne nga teg ko palaasam, loolooy maanu te.
Dëgg la.
Réer da nga koy teg place yu réer, leeral ko ne lii réer la, loolu maanute la. Mais maanute nekkut maanaam nga noppi ci ay caaxaan. Loolu nit ki bu ko defee complice la, loolu kooku complice la, kooku dafa far ci ab pas-pas boo xamante ni dëppawut ak diine. Naam, barakallahu fikum.
Fiikum baarakallah. Gis nga te xoola boo dégloo sànq moom wax na ne moom dafa jàpp ne ñun dañoo réer. Nan la xamee ne ñun dañoo réer? Te nee na ku réer Yàllaa ko xam. Ñoom dañuy wax sax nañu yéen da ngeen a réer. Léegi après yéen ngeen bëgg a ñëw. Ñoo man ñii man maa xamul ban façon nit lañ.
Ponk ngëm laa ko bëggoon laaj far wàcc na ponk ngëm.
Wàcc na, wàcc na. Kon bëgg-dëgg kon xam naa si kanam incha allah. Kon Abu Hafsa, xayaakumullah, barakallahu fikum.
Xayakallah, ahsanallahu ilayka wa barakallahu fiik. Ñu ngi rafetlu jotaay bi di rafetlu en général sax Daanaka panel bi moom dañuy souvent dañuy fekk mbokk yi di débattre, di wax ci lu am solo, surtout yow da ngay indi ay points di leeral.
Aleykum salaam. Ñu ngi jaajëfal mbokk yëpp.
Wax dëgg fa Yàlla, le plus souvent dañuy nekk ci suuf di déglu, mais ñu ngi lay ciy encouragé bu baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Yal na Yàlla sàmm la bu baax, taxaw la. Barakallahu fiik.
Fiikum barakallah, jazakumullah xayran. Xam naa si kanam sax bu ñu féexee dinañ ko taalaat ndax dañu war a génn moo tax incha allah. Baax na, barakallahu fiikum.
Ci kanam fii ko barakallah.